Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ak seen télévision As-Samadiyya TV, di leen ndokkeel bu baax ci fan yu tedd yi nga xam ne moom la ñu nekk di waajal nii sunu bis bu tedd bi, muy bisu màggalu Tuuba, 18 ci weeru safar. Mbokk yi, ci reportage yi nga xam ne moom la ñu leen di defal bu baax léegi ci barab yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi, rawatina penki Sëñ Tuuba yi, ci jamono ji ñu toll, ñu nekk ci benn ci penc yooyu di pencum kenn ci njabootu Cheikh Ahmad Bamba Mbacké Xadim Rasoul, di Guy Mbind, barab bi nga xam ne mooy barabu a Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ibnu Xadim Rasoul, borom Guy Mbind. Mbokk yi, barab boobu ñu nekk, ñoo ngi ñii nag ci barab bi nga xam ne fi la sunu jàmbaar ju tedd ja, sunu sëriñ ba, ki nga xam ne moo di a Cheikh Sidi Muxtaar Mbacké, jëmm ji nga xam ne liggéeyal na maamam ju tedd ja Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasoul liggéey bu rëy diirub li muy nekk ci xilaafa gi. Sëriñ bi di Cheikh Sidi Muxtaar Mbacké def liggéey yu ama am solo ci xeeti réalisation, def liggéey yu ama am solo ci taalibe Sëñ Tuubaa yi, ba sama borom dogal mu tëdd fii tey ci Guy Mbind. Ñu ñëwoon fi nag, mbokk yi, doon ko xeeñtu, doon ci wut ay kaddu yoo xam ne daañ ko mën a yëkkati ci penc mi ak ci barab bi. Mbokk yi, ñu dend ak jëmm joo xam ne nag ku yàgg ak sëñ bi la, ku yàgg ànd ak sëñ bi la ci jamono yu yàgg ba nëgëni, ba bi fi sëñ bi nekkee mu wéy di des ak moom ci barab bi, di sëñ Baxayoxo mi nga xam ne moom la ñu dendal. Xam naa moom la ñuy jox kàddu gi, nuyoo ak moom. Bu ko defee, bu nuyoo ba noppi nag, ñu dikk ak moom ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ fas yéene seq ak moom. Sëñ bi, kon ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar, sëñ Baxayoxo, di la ndokkeel bu baax ci weer wi, di la jaajëfal ci sa taxawaay bu am solo ci wetu sëñ bi. Ñu bàyyi la nga nuyoo kon.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, yéen waa kër sëñ Abdou Samad Souhaïbou, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo gi nag sunu kilifa gu tedd gi nga xam ne moo ŋànk yoon bi tey, moo yenu yoon bi, muy Cheikh Mountakha. Ñaan saa borom yàggal ko fi lool te defal ko wér, te defal ko sutura, te mu yàgg woote màggal gii, te lépp loo xam ne yéene na ko ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñu ànd ko ak moom rek. Di siyaare sëñ Moussa mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mamadou Lamine Mbacké, di xalifa Cheikh Sidi Muxtaar Mbacké. Moom it ñu di ko ñaanal saa borom bàyyi ko fi te defal ko ak wér, te lépp lu mu naal ci liggéeyal maamam Cheikh Mouhamadou Lamine ak liggéeyal baayam Cheikh Sidi Muxtaar, Yàlla kattanal ko ba mën koo def ci ak teey bakkanam te ñu ànd ko ak moom. Di sant nag sëñ Abdou Samad Souhaïbou ak njabootam gi nga xam ne dañoo li kenn ku ne li nga am, koo ci fàtte rek xam na ko, koo ci sédd xam na ko. Kon tànk yi ngeen fi ñëw, da ngeen ñoo fàttaliku, xam ne ci yoonu murid lañ bokk, ñu ñëw seet suñu boole ñu ci liggéey bi. Loolu nag ñoo ngi leen ci sant, di ko seeral sëñ Abdou Samad Souhaïbou ci boppam. Di ñaan moom it sama borom bàyyi ko fi te defal ko ak wér bu baax ci liggéey bi muy liggéeyal maamam. Cheikh Sidi Muxtaar mi fi tëdd nag, ñun ñëpp xam nañ ko, ndax fekk nañ ab xalifaam. Waaw, fekk nañ ak xalifaam, gis nañ ni mu doon liggéeyee ak ni mu taxawoon ci yoon bi. Moo doon juróom-ñaari xalifa Serigne Touba, taxaw taxawaay bu rafet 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 ci yoon wi, te kenn dootu ko fàtte ci àdduna. Cheikh Sidi Muxtaar def na fi loo xam ne de kenn dootu ko fàtte. Ñun loolu xam nañ ko, ak wax moom lañ mënul, waaye nag xam nañ ne de liggéey na liggéey boo xam ne de kenn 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 du ko nattable ci yoonu murit. Man mi Yàlla dafa dogal nag, man bu mu toogee xalifa, damaa woo jox ma ak magasin ci yoonu daaru la ne, garas daaru la magasin bi ne. Ci la fi la daan def dund gi gépp. Bu mu saan tàmbali di séddale, day tàmbali ci njabootu Sëñ Tuubaa gi ci boppam, di sédd dama day tàmbali sëñ Mourou Moussa ba ci sëñ Mourtala, tàmbali soxna Fat Ja ba ci soxna May, dégg nga, door a dem ci jàkk jumaay Tuubaa, jumaay Njaaréem, jumaa yi yëpp dana leen sédd. Dégg nga, door a dem ci tarixa yi nag, Tiwaawan, Njaasaan, Ceneba, Laayeen, moom ba tarixa yi yëpp yëpp yëpp, isbu yi dañ daan dem fab seen camion bi di yóbbu ab dund, mu di ko séddale. Bu tabaski dikkee, seeni tabaski njëkk a dem, ñoom waa tarixa gi. Bu gàmmu ñëwee, da nga seeni teraangaay njëkk a dem. Daal di da nga fab mboolem yoon yi boole leen.
Moo toogoon fii di wax wax ju rëy yi nga xam ne ñëpp xam nañ ko. Bëggatuma dégg ne diw tijaan la, bëggatuma dégg ne diw murit la. Lislaam gi daal moom lañ seq ànd ko jàpp. Waaw, daanaka dem na ba nga xam ne da nga ñun ñëpp benn la woon ci jamono ji. Jiixi jaaxa jeexoon na fi. Dégg nga ko, ay xëccoo jeexoon na fi, te lépp Yàlla ak jëmmam ji rek. Taxaw taxawaay boo xam ne da nga wax taxawaay bu rafet a rafet la. Ñu xam ko ci moom. Waaw, bi mu fi ñëwee ba léegi tëdd fii tamit, man mii maa fi ne ci wetam, dégg nga, di saytu barabam bii. Waaye daal Yàlla joxoon nañu kilifa goo xam ne day dootuñ ko fàtte mukk si àdduna.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, taxawaayam rafetoon na lool. Kon nag ñoo ngi ñaan sa borom dolli ay leeram te dolli yërmandeem, dolli njëggalam.
Amiin, amiin.
Lépp mu ne su ko wax, ndax waaye li may wax lu ne rek xam ngeen ko.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon nag dañuy junj ñooñu rek ba ñëpp xam ne da nga li ñuy junj moom, ku ne xam na loolu. Waaw, waaw.
Bi mu fi nekkee ak léegi yaa fi nekkoon boobu?
Waaw, bi mu fi tëddeeg léegi, ku ñu wax àll see yoroon na ko fi ay ñaari weer. Waaye ginnaaw gi sëñ Moussa boobu ma ne ma ñëwal toog fi ndax nga ñëw saytul ma barab bi. Waaw, boobu ba tey maa fi ne nag di ko saytu.
Saytu gi ci yenn anam lay demee?
Maanaam xanaa saa soo xëyee ñëw rek, ubbi bunt yi, bale, fobeere, fomp, defar, def cuuraay, def lal koloñ, toog, gan gu ñëw nga bu nuyoo nga fay ko, maslaa ak moom, mu siyaare, bu noppee tàgguta yow dem. Nga toog ba jant so, ma door a tëj bunt yi, daa dem sama kër. Waaw, loolu daal lay def bés bu ne.
Ñi fiy siyaar si léeg-léeg danañu am ñoo xam ne xëy na danañ la laaj ay laaj yoo xam ne ci moom lay jëm.
Waaw.
Ngir gëstu ko.
Waaw.
Ak yu mel noonu.
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy ñëw fii da nga dañuy laajte. Fi mooy barabu sëñ Sidi Muxtaar, ma ne man de maa ngi jóge bu war a Guinée, ab soose laa. Waaw, daal di ma laaj, ma waxtaan ak ñoom. Xamal leen ne kat moom fii mooy barabam. Dafa bëri ñoo xam ne dañuy ñëw di ko laajte.
Di ko laajte, waaw.
Dañuy dem ba ci pénc ma defe ne foofu la ne.
Ndeysaan.
Ba ci barabu sëñ Baara bi ñu ne ko moom kat mu nga guy mbind. Ñu door a ñëw guy mbind nag fekk ma fi. Ñu xamal leen ne moom kat fii la tëdd, mi ngi nii. Waaw. Noonu daal la demee.
Li ëpp ci ñi fi ñëw ci ak seetlu, dëkk bi wala bitib dëkk bi, ñan lay doon?
Waaw, kilifa yu bare dañ fi ñëw de. Kilifa yu bare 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 dañ fi ñëw. Waaw, kilifa yu bare bare bare, yoon mi moom daanaka kenn du ci des. Waaw, kilifa yu mag yi am na ñoo xam ne guddi lañ fi ñëw nag.
Tubaarkàlla.
Léeg-léeg dañuy fekk man ma wàcc sax. Dañuy gaare seeni 4x4 fii daal di wàcc ndànk di ñaan. Am ñoo xam ne bëccëg bi lañ ñëw dugg ci biir ñaan. Mbàkke Mbàkke yëpp dañ fiy ñëw. Kilifa yëpp dañ fiy ñëw, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax day barab boo xam ne da nga ñëpp seere nañ ne loo fi ñaan Yàlla def ko.
Waa bitim réew nag?
Waaw, waa bitim réew tamit dañ fiy ñëw. Am na ñoo xam ne sax dañ fiy ñëwoon siyaare ba noppi fob sama numéro téléphone. Suñu amee problème foofu, mu woo ma ne ma maa ngi ci problème sàngam, xat-xat sàngam. Ma daa dugg ci biir, tudd tur wi, ne ko ah, diw kat a ngi lay nuyu, nee na kat ma nga France, waaye daa toll diggante bëgg nga Mbàkke nga jàppale ko. Kon nag demal fekk ko fa ba jàppale ko. Balaa mat ñaari fan mbaa benn fan, waa ji woo ma ne man kat li ma nekkoon génn naa ci.
Alhamdulilah.
Loolu moom am na mataay réew tubaab yëpp nag dañ may woo. Ñu bëri dañuy laajte sama numéro sax di ma woo ne ma ah, man kat maa ngi ci problème sàngam, neel sëñ bi nangam nangam. Waaw, loolu moom Yàlla dogal na ko nag.
Ginnaawam la dàq.
Waaw, moom daal.
Sëñ bi ginnaawam
ne woon na Sàmba mi de mën na kanam, mën na ginnaaw.
Waaw.
Loolu waxoon na ko de, wax dëgg Yàlla.
Ginnaawam la dàq de.
Waaw, ginnaawam la dàq de, wax dëgg Yàlla. Li nga wax de dëgg la.
Dëgg la de.
Waaw. Waaw.
Moom daa yéeme woon lool.
Waaw, yéemu ku dé kilifa gu yéemoon la, wax dëgg Yàlla. Waaw, billaahi.
Sëñ Sidi Moxtaar moom.
Waaw, nit ku baax.
Nit ku
Mu njëkkee toog xalifa. Nit ñi di dugg ak a génn, mooy leen ah, kër gi de na ngeen ci def ndànk. Ndax kër gii, toog naa ci buntu kër gi 80 at ak lu topp. Luy génn, luy dugg xam naa ko, luy génn xam, lu génn xam naa ko. Kon nag googu kër kenn du ma jàngal nu ma ko yore. Bi mu door a toog xalifa loolu la wax. De yoonu murit.
Ah waaw, yoonu murit, waaw.
Nee na yoonu murit. Nee na toog naa 80 at ci buntu kër Sëñ Tuubaa gii. Luy dugg ma xam naa ko, luy génn xam naa ko. Kon nag googu kër du dana kenn du ma jàngal nu ma ko yore. Man de laa xam ne jamono sëñ Mourou Moussa ba léegi mi ngi fi.
Waaw, waaw, dëgg la de.
Gis na, fekk na xalifa sëñ Mourou Moussa, fekk na xalifa sëñ Fallou, fekk na xalifa sëñ Iblaat, xalifa sëñ Abdou Khadir, xalifa sëñ Cheikh, ba ci Alaaji Baara.
ba ci Alaaji Ba,
Mu door a jot ci xalifa, mu ne leen nag gii kër moom kenn du ma jàngal ni ma ko yore. Ndax dama yàgg a toog ci buntu kër gi, saa kilifa yor ko. Ma gis ni ñu daan def ak ni ñu daan doxale. Kon kenn du ma jàngal ni ma ko war a yor, naa ko yore yoon bu rafet. Ba àdduna si kenn ku ne sa war sa cër naa ko teg sa loxo.
Tabaarkalla.
Waaw, loolu la waxoon ne te def na ko.
Tabaarkalla.
Waaw, loolu la waxoon te def na ko.
Macha Allah.
Waaw.
Barab bi, plan bi ñu ko defaree nii moom, tabaarkalla.
Waaw, barab bi de, plan bi de, wax dëgg Yàlla moom it gis nga ko. Waaw, ku ñu wax, dégg nga, ku ñu wax Kébé daal moo ko defar. Waaw.
Mel ne day niru niñ defaree bu sëñ Baara bi nga xam ne amut wër.
Waaw.
Day mel ne noonu lañ ko
defaree. Waaw, daa moom it noonu la mel. Waaw, sëñ Baara kenn du ko wër moom it. Noonu la demee nag noonu.
Noonu la demee, ndax keroog bu ñu ko dencee moom 1936, sëñ Bara ci la nelaw. Bi ñu ko dencee, da nga def ca kàddu googu. Sëñ Mourou Moussa moo njëkk a jóg, mu ne ko ah, barab bi na ngeen ko bu ko kenn wër. Sëñ Mourou Moussa Mbacké mi nga mi doon magam, doon xalifa booba, moo ne na ngeen moytu barab bi di ko wër, ndax borom bëggul ku ko wër. Waaw, keroog ndigal loolu keroog fa lañ ko jëlee, keroog lañ fa lañ ko waaw.
Tubaarkalla.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu Jërëjëf.
Waaw, ñoo ngi leen di sant rek. Te di leen gërëm ci ñëw gi ngeen fi ñëw ak boole ngeen ñu boole ci seen bopp, ndax mën ngeen a wër barab yi yëpp te du ngeen fi ñëw.
Macha Allah.
Waaye nag da ngeen a xam ne dañ caa bokk rek, moo tax ngeen ñëw seet si ñu.
Dëgg la, dëgg la.
Ñoo ngi ñaan de site bi, yàlla na saa borom barkeel ko.
Amiin, amiin, ak sëñ
Fu ngeen bëgg a àgg yéen a ko xam, yàlla na saa borom yàggale leen.
Amiin, ak sëñ Tuubaa.
Waaw, sëñ yëpp sa soñ bi tam ñoo ngi koy siyaare te di ko ñaan, di ko sant, di ko gërëm. Yow na fi da nga ay téere fii. Waaw, ba am na bëkk ne nga moo xam ne joxoon na ko ay téere, muy indil ma ko fi. Bu sëñ bi soññee moo ko jox téere ba ne ma yii moom dama ko fay, dama ko yóbbu ndax dama ciy jàng. Waaw, noonu la yóbbu téere yooyu. Waaw, sëñ sama de def na lool.
Tubaarkalla.
Waaw, kon ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm.
Jërëjëf.
Di ko ñaanal saa borom bàyyi ko fi, defal ko ak wér, defal ko sutura. Yéen itam liggéey bi yàlla barkeel ko, jàppale leen bu baax ci li ngeen bëgg rek.
Amiin, amiin.
Fi ngeen bëgg àgg rek ngeen àgg fa ci jàmm ak salaam.
Amiin, ak sëñ Tuubaa.
Weeru màggal gi ñu téye ko ay déwén déwén.
Amiin, amiin.
Màggal gi ñu téye ko ay déwén déwén.
Amiin.
Waaw, yàlla defal ñu sutura.
Amiin.
Gan ñi ñëw rek saa borom indi leen ci jàmm, delloo leen seen i kër ci jàmm.
Amiin.
Ñun ñi fekk si tamit ñu am lu ñu leen terale.
Amiin, amiin.
Ak lu ñu leen dimbalee ba ñu joxe ndigalu Sëriñ Tuubaa gi.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, ndax bis bi day bis bu rëy lool, ndax Sëriñ Tuubaa bu ne da nga bis bi ci laa amee li ma am lépp. Loolu mu ne su ko passé.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon nag Cheikh Sidi Moukhtar moom it mi ngi nii tëdd. Ñoo ngi ñaan daal saa borom dolli ay leeram moom it dolli ko sutura.
Amiin, amiin.
Liggéey na liggéey bu rëy ci yoonu murid, kenn du ko fàtte.
Waaw, dëgg la.
Waaw, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf tabarkalla.
Jërëjëf, tabarkalla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Bakha Yokho, ñu koy gërëm bu baax.
Cheikh Ndiaye nag mooy sunu jëwriñ.
Waaw, sëñ Cheikh ñu koy ziare bu baax.
Waaw, Cheikh nag ñu ngi koy sant bu baax, ndax ni mu yore woon sëñ bi ak ni mu àndoon ak moom umpul kenn. Waaw, doon sëtu sëñ Tuubaa seen bopp. Ba ci kër gi ngeen bokk fi ne, c'est Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Soy bu sëñ Cheikh Say ne jàkk Cheikh Ndiaye ne ko sant na la, gërëm na la.
Alhamdulilah.
Mosuñoo ñëw sunu su soxla sunu mag ji te jotuñ ci moom.
Jërëjëf.
Te mënoon ngaa mel neneen. Kon ñoo ngi lay sant di la gërëm. Soxla suñ mës a am sunu mag ji, bu ñëwee da nga jaatal nga ñu te nga yóbbu nga ba ci moom ba ñu mën a joxe suñu soxla soose.
Dëgg la.
Ñun sët sëñ Tuubaa yëpp ñoo ngi la koy seere te di ko ñaanal.
Dëgg la.
Lii sëñ Cheikh Seck wax, Cheikh Ndiaye.
Tubaarkalla.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm sëñ Bakha. Macha Allah, yow ñu ngi lay sant bu baax ci sa kóllëre ak kóolute gi nga xam ne moom la sëñ bi am ci yow. Xam bu baax fi nga féete woon sëñ bi ba tax nu féetale la fii, nga wéy di nekk ak moom, loolu am solo la. Noo ngi lay ñaanal baax, di sàkku ñaan ci yow itam nag, di ziare sëñ Cheikh Ndiaye bu baax a baax a baax ak njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké gépp ci njiital Cheikh Moustapha, ñu koy siyaare bu baax. Kon mbokk yi, reportage baa ngi noonu fii ci pencum Guy Mbind ci barabu Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. Ñoo ngi ñaan sama borom dolli ko ay leer bu baax a baax a baax te taas nu ci barkeem. Ñoo ngi leen di gërëm di leen sant ci seen ànd ak ñun seen télévision As-Samadiyya TV. Kon ba beneen yoon ci beneen reportage incha Allah. Bachir Amar moo nekkoon ci micro bi, sama caméraman di sëñ Makhtar Ndiaye, caméraman bu sawar macha Allah. Kon rendez-vous kon ci kanam tuuti ci yeneen reportage ci yeneen penc ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.